Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi fii tey Touba Jëleerlu, ñu bëgg a interroger Baye Bada. Baye Bada, waa dëkk bi taxawaloon nañ fi juma. Nan la waa dëkk bi xalaat ba juma jooju ngeen xalaat ba defaat jeneen juma ju méngoog jamono? Bisimilah.
Asalaamaaleykum Moustapha Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp si sa scène bi, di leen xamal ne rek question bi nga posé moom question bu yomb a tontu la, parce que jumaay Jëleeru ji yaakaar naa liggéey bi moom partout au monde yaakaar naa yëg nañ ko, parce que nekk na liggéey boo xam ne si ni taxawaay bi ñu ci war a am am nañ ko ba pare, tamit engagement bi ñu ci war a jël jël nañ ko ci. Ni nga ko laajee nag mooy nan lañ def ba taxawal liggéey boobu. Liggéey bi ñu ngi ko taxawale ci ay waxtaan, ndax Jëleeru dafa nekk dëkk boo xam ne si ni dëkku sottante xalaat la. Bu ñuy nas dara dañuy toog waxtaane ko ba pare ba am ci déggoo, ndax waxtaan mooy mën a sottal mbir. Du doon engagement wu kenn nit wala xalaatu kenn nit, mais dañuy woote toog waxtaan. Waxtaane nañ fi yu bëri yoo xam si sas nañ ko si dëkk bi, taxawal ko, gis si avancement bu baax. Bi ñu demee tamit ba Yàlla xiir ñu si jumaa ji pour ñu war koo yeesalaat mu méngoo jamono, dañoo toog waxtaane ko. Bi ñu waxtaanee nag ñu ni jumaa ji tamit jaadu na Jëleeru am jumaa joo xam ne si ni suñ koy xool ci turu dëkk bi ni mu siiwee ak turu dëkk bi fi mu egg ak dëkk bi ni ñu doone ay jàmbaar, ñu tabax jumaa néegub Yàlla boo xam dana méngoo ak dëkk boobu noonu di Jëleeru Sylla. Moo tax bi ñu waxtaanee ñu ne nañ tabax jumaa joo xam ne si ni daal yaakaar nañ ni dana mel na mu war a mel, donte financement bi dana bari tamit, ñu xool nan la ñuy fexe ba récolter xaalis boobu noonu te jëmmal liggéey boobu noonu. Si lañ waxtaane, defoon nañ ay sas aussi, amoon ay adara par année, mais sas yooyu noonu dañoo waxoon ni ku ko man rek, ku ko Yàlla man loo man ba 1 million wala sax ba weesu ko, ndax am nañu fi joxe lu ëpp 20 million. Kon liggéey bi noonu lañ ko waxtaanee, daal koy sos, am ci xel mu dal. Suñu borom defal nañu tawfiq bu mu agsi fii mu agsi nii, comme ni nga ko gis nii fi liggéey bi toll. Yaakaar naa ni nga laajee comme ni ñu ko sosee, yaakaar naa noonu lañ ko sosee. Ci waxtaan daal lañ ko sosee.
Waaw.
Ci waxtaan lañ ko taxawalee ba, waaw, lañ ko taxawalee
ba jumaa yi tey ba ngeen ko commencé tey ba tey jii, sas yi ngeen doon sas waa dëkk bi ñu ngi koy matale daal ba jumaa ji toll nii.
Waaw, matale ko moo tax jumaa ji egg fii. Yaakaar naa sas yooyu bu duloon lu ñuy matale si 2 at jumaa ji liggéey bi daal si fii. Ndax lii nga fi gis nii xam na ne si diiru 2 at, le 22 septembre ak tey jii ñu toll, su dul woon xaalis bu daje bu bari, yaakaar naa liggéey bi dana taxaw, wala kon matériel bii nga fiy gis amaana du fi mën a nekk, ndax lii nga fi gis dafa nekk xaalis bu bari boo xam ne si ni ay doomu Jëleeru ak ay bonne volonté ak ay dëkkandoo ki wëllëre ñoom ñoo def seeni koppar dugal ko ci ngir Yàlla ak ngir dëkk bi. Moo tax liggéey bi ak fii mu egsi. Comme loolu nga wax noonu, question bi tontu na boppam, mooy ni sas yi moom bu dul woon li muy mat, yaakaar naa liggéey bi daal fii mu egsi. Waaw, yaakaar naa.
Yéen jumaa ji kañ ngeen ko commencé woon?
Jumaa ji ñi ngi ko commencé le 22 septembre 2019. Le 22 septembre 2019 dimanche lañ wàccee jumaa ji fi njëkkoon a nekk. Daal di door ji nii si talaata ji. Talaata bi ñu xëyee dimanche lañ wàccee jooju, altine talaata lañ tracé jumaa ji nii. Ku ñuy wax entrepreneur bi ñuy wax Aliou Diouf moo ko yor, moo liggéey liggéey bi. Di ko am ci yéene trop, wax dëgg Yàlla, am si tamit passif. Maçon yi boobu ba léegi mosu ñoo bañ a liggéey, waaye Yàlla dimbali nañu ñun boobu ba léegi li ñu yor si koppar mosu ñoo toog ñu ni koppar yi jeex na. Te loolu dañ si encouragé ak di si gërëm waa dëkk bi yëpp, ndax ñoom ñooy jël xaalis bi di ko dajal di ko teg si loxoy commission bi ngir ñoom ñu doxal liggéey bi.
Waaw, na jumaa ji xam naa ko seen nga xam ne jumaa ji am na budget. Budget bi tamit, est-ce que mën nga wax ne jumaa ji fi mu toll ñaan ngeen ko, ñaan ngeen defagun tey si wàllu xaalis?
Waaw, budget bi exact yaakaar naa mi ngi nekkoon ci 127 millions et quelques. Pour l'instant li si demagul. Mi ngi tolloon 127 millions yu teg ay peut-être ay junni wala ay mille, mais 127 millions yi lañ jàpp exact. Budget bi nag pour liggéey bi dem ba jeex, parce que dañu woon jumaa ñaari soro la ñuy liggéey. Ñaari soro la moom lañ estimé woon ci 220 millions, moom la entrepreneur bi estimé woon ni moo koy liggéey. Mais nag instant bi dañoo yokk si ñeenti sorol, parce que au lieu de ñaari sorol léegi dañ ko def quatre. Léegi nag quatre yooyu nag peut-être que ñaari sorol bu ñëwee, évaluation budget bi koy tabax mi ngi toll ci 15 millions. Kon nañu jël 220 millions plus 15 millions mu nekk 235 millions. Environ 235 millions moo war liggéey jumaa ji ba mu pare.
Waaw, jumaa ji fi mu toll nii la gën a soxla xaalis fi mu toll nii. Ak fi mu toll fi mu yem fi mu toll, lan moo des jumaa ci yow, lan ngeen fas yéene fi mu toll nii? Ndax fi mu toll li des nii fi mu toll bari na. Te lan ngay soñ waa dëkk bi ak lan ngay soñ tamit waa réew mi ak ñi bokk si ak askanu Jëleeru, lan nga leen di wax te xam ne jumaa ji des na?
Waaw, li ñu leen wax mooy ñu gën a passeefuwaat, takkuwaat, ndax liggéey bi da dul liggéey bu ndaw. Te yaakaar naa fii mu toll nii jàpp nañ def na ci xaalis bu bëri, mais 235 millions soo financé 227 millions, cela veut dire que kon yow moitié bi ngay soo di àgg. Kon nañ jàpp ni desaan na plus de 120, 112 millions yi si war a demaat, parce que ñu ngi 127. Loolu nag, non, 107 millions, parce que ñu ngi 127. Loolu nag xaalis la boo xam si dañ ko war a dajalewaat, mais fi ñu ko jëlee woon rek fi lañ koy yaakaare waat, muy si doomu dëkk bi ak bonne volonté yi nga xam si ñu ci doon def te Yàlla tax.
Foofu lañ ko yaakaar, ndax ci 20 février bi passé rek toogoon nañ ñu dajale plus de 37 millions yoo xam si ne aussi teg na ay weccat ci 20 février bi passé. Waaw, doomu dëkk bi dajale nañ xaalis, génne fi plus de 37 millions. Waaw, yu teg
Waaw, yéen ñi nga xam ne si ba jumaa ji commencé tey ba ngeen agsi fii, mbaa amul si yenn jafe-jafe wala yenn kii wala yenn jafe-jafe daal ba ngeen commencé ba tey? Yéen ñi nga xam yéen yor
Waaw, liggéey boo gis nag moom du ñàkk ay jafe-jafe. Xëy na jafe-jafe yu garaaw yoo xam ne mën naa gàllankoor liggéey bi, ak jafe-jafe yoo xam si day indi ab coono, mais suñ ko waxtaanee wala ñu kii ko mu décanté wu. Yooyu xëy na yooyu moo ci am, yooyu nga xam si ni day laaj tuuti waxtaan rek pour décanter problème boobu noonu, jàll si leneen. Mais problème boo xam ne si moom dana tax liggéey bi taxaw, lu mel ni que manqué xaalis wala lu mel ni que manqué matériel, ñaar yooyu moom dalaguñu. Xëy na nag problème mu léegi des fois ay programme yoo xam ne waxtaane nañ ko war koo jëmmal, moo am ay tuuti tak-tak yoo xam ne si ni tamit ña cay nekk danañ xaw am tuuti coono. Loolu rek moo ci am. Mais ñi si nekk nekk ñoo xam si ni tamit ñu engagé lañ ngir liggéeyal dëkk bi, tamit ñu engagé lañ ngir liggéeyal ngir Yàlla. Ñooñu lañu jël jumaa ji teg ko seen loxo, mu nekk mu toll si 25 personnes. Du ñooñu rek nag ñoo am Pastef wala ñoo engagé wu ngir liggéeyal Yàlla, waa dëkk bi yëpp ñoo ànd engagé wu pour tabax néegu Yàlla bi. Mais 25 yooyu ñu ko teg seen loxo tamit, ngàcce ngaalaam, ñu ngi si bay seen waar di si
Waaw, fi mu ne instant bi tam ñu toll tey, lan ngay gën a soññaatee waa dëkk bi, lan ngay gën a ñaaxaat waa dëkk bi fi mu toll nii, ak tam ñu nekk tam si bitim réew, ak képp koo xam ne sax na si, lan nga leen di gën a dolli daal yow sa kàddu?
Waaw, li ñu leen wax rek mooy comme foofu laa commencé woon, ñu gën a Pastef waat rek, gën a Pastef waat, bañ a yokkat, bañ a tàyyi, parce que kuy liggéeyal Yàlla doo découragé, doo yokkat, parce que inna rahmatallahi wasi'at kulli shay'in, yërmande Yàlla moom weesu na, moo ëpp lépp. Maanaam li nga ciy def bu mu rëy ci yow ba nga naw ko ba ni man def naa si li mu si war a def. Déedéet, yow li nga ci def jàppal ni suñu borom moo la ko taw féexe, ni mu la ko may noonu la ko xañee sa morom. Kon néegam bi yaakaar naa buñ koy yëkkati ni la def ci sa ñaq ngir Yàlla, war nga ko mën a jël, war nga mën a jël la nga am lépp sax def ko ci, te yaakaar Yàlla, wóolu ko, xam ni moom mi la ko joxoon dan la ko delloo, ndax Yàlla moom ku ko lebal benn mu fay la fukk. Il faut ñu demee gëm-gëm boobu. Kon ñu gën a góorgóorlu waat, gën a passif, saa yu sas yi taxawee rek ñu bàyyi suñu waar, kenn ku nekk def si la nga war a def. Sas yi nag bii passé 150 000 la woon. 150 000 année kii bi la woon, année bi bari na nag, comme ça mën nga ni 95% si dëkk bi matale nañ ko. Ñi si des tamit wax dëgg Yàlla def nañ lañ man, parce que dëkk bi ñëpp bu Yàlla yemale wut, ñii dañoo man, ñii xaw a man, ñii am na ñoo xam si sax mënuñu, waaye teewul ña ngay def seen kéemtalaay kàttan di jël seen ñaq di ci def. Kon yal na Yàlla def ñëpp man ba mën a tabax ay jumaa, kenn ku nekk Yàlla def la wërsëg woo am man ngaa tabax jumaa yow kese. Loolu la ñu ni ñaanal. Mais soññe bi mooy ñu xam ne rek jumaa ji liggéey fii mu toll ba tey day soxla xaalis, donte xaalis baa ngi fi, nañ xam ne xaalis bi engagé nañ ko ci ñaari sorool yi ak toilettes yi ñu war a defar. Ñu ngi wax war koo carrelé ak war koo plafonné, te loolu tamit day laajaat beneen xaalis bëree bëri. Yàlla ñu Yàlla suturaal bala ñuy àgg ci loolu.
Waaw, ma lay laaj foofu tuuti rek, yow ban entrepreneur moo yore tey liggéey nga xam si jumaay Jëleeru ji?
Entrepreneur bi ko yor mooy entrepreneur bi aussi mooy architecte bi. Parce que moom day boole ñaari métier yëpp, parce que bu ñu bëggoon a jël entrepreneur à part mu dessin, mu yor travaux yi ba pare ñu jël architecte à part mu dessiné ñu plan, dana nekk ñaari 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 budget. Mais Yàlla dafa ñoo dimbali, ki koy liggéey Yàlla defal na ci moom ak xarañ goo xam ne si ni day def architecture aussi day def entrepreneuriat, moo engagé ñaar yëpp. Nekk maçon boo xam si ni tamit yàgg naa liggéey si dëkk bi ay liggéey yu mucc ayib ñu si teg suñu bët, moo tax ñu am si moom confiance ne war na ko mën a liggéey.
Waaw, maçon yi ban commencé ba tey ji amuñu yenn jafe-jafe wàllu xeewal, wàllu dara wala wàllu kii yoo xam si yenn jafe-jafe daal moom?
Maçon yi waaw, ñoom moom Yàlla defal na leen tawféex, ndax Jëleeru dafa nekk dëkk boo xam si ni dëkku teraanga la, ndax maçon li problème moom mooy tumuranke, ndax liggéeyam mën na koo def, mais kuy liggéey ku ne boo wàccee bëgg nga foo wér sa yaram, bëgg nga tamit loo xewloo, te loolu Yàlla dimbal leen. Jëleeru bi ñëwee fekk na loolu yëpp jàppandi. Bi ñëwee am na fu ñu leen dalal, ba ci bi ñu leen dalalee fii si jumaa ji, ci néeg yi fi nekkoon, bi ñëwee ba soxla espace war koo toj, ñoo leen fay location fi ñu nekk, te fañ nekk tamit kër la comme kër yëpp, kër la comme kër yëpp, terrasse la, ventilo tiim leen, comme ni kër Jëleeru yi rek, kër gu baax la leen yóbbu, di leen fa fay location ba pare seen añ ak seen ndékki ak seen reer yëpp ñun ñoo ko warloo. Ñoom wax dëgg Yàlla am nañ.
Waaw Baye Bara, man damay dox si mbedd yi wax ni gàmmu Jëleeru gaa yi yàkkamti nañ ko de, xaw ma nag lan nga si wax, ndax ñu bëri naan lan moo tee waa Jëleeru kii, lan moo leen téye?
Waaw, gàmmu gi, waaw, gàmmu gi de moom nit ñi yàkkamti nañ ko, waaye tamit ñu xam ni rek lu ñëw rek ñu xam ne noonu la suñu borom dogal te noonu la suñu borom bëggee. Ndax gàmm gi daanaka li ko gàllankoor mën nañoo bañ wax ne liggéey jumaa ji la, mën nañ ni corona bi moo ko gàllankoor, du liggéey jumaa ji, mais xëy na bi corona bi ñëwee ñu gàllankoor gàmm gi, gis ni ñàkk gàmm wàññiwuñu dara, yàqaluñu dara, te gis nañu ñàkk gàmm am na lu ñu yokkal. Ñu ne ah, tee ñoo bañ a gàmm fii ak ay at pour li ñuy rendre ci ñàkk gàmm, xëy na li mu yombale sunu liggéey, bu liggéey bi jeexee après ñu soog di engagé waat si gàmm gi. Incha Allah ñi ngi assuré nit ñi ni bu liggéey bi pare rek danañ delluwaat si gàmm gi.
Incha Allah. Yow lan mooy sa kàddu gu mujj fi mu toll, lan ngay lancé?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy sant waa dëkk bi, sant leen bu baax ci confiance bi ñu am si ñun, jiital ñu si liggéey bi, muy man ak sama 20 nit ak ñeent yi ma bokkal commission bi. Ñu jël liggéey bi jox ñu ko, ñu ay xale yu ndaw, ñu teg ko suñu loxo, ñu ànd ak suñuy papa ak suñuy maam yu si nekk. Mais loolu dañuy wane ne rek bëgg nañ yéen ngeen doon ay nit ñu teel a xam engagement, parce que tamit Lii du liggéey bu ndaw, te dëkk bi tamit yàgg nañoo jël ay yeneen engagement di ko teg suñuy loxo, ñu koy doxal. Loolu confiance boobu nga xam si ni dañ ko am si ñun, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di ñaan ñoom ñu ñaanal ñu bañ mën ko réussir, parce que tamit lii du lu yomb. Te ñu ngi leen di ñaax bu baax, di leen soññ, di leen gërëm. Amee nañ leen cant goo xam si nag suñu borom rek lañ koy seddal, ndax nekk ndaw ci dëkk, ñu jël la, am fu ñu am ay responsable lu ñu lay dénk, loolu day tax nga mën a am xalaat bu xam si ni ëllëg da nga sa avenir yu bopp sax, yow si jëm bopp da nga xam noo koy.
Waaw, lan nga soññ Jëleelu TV si waa dëkk pour noonu ci mën a lancer, xam ne information Jëleelu dana mën di jàll?
Waaw, Jëleelu TV moom dañ leen di wax ne rek seen la boo xam ne si ñëpp a war dem abonné ji ko, parce que mooy information bi gën a wér te wóor ci liggéeyu Jëleelu ak lu soxal Jëleelu. Ndax Jëleelu TV pro moom mooy jumaa ji, liggéeyu jumaa ji def na si effort yu am solo. Effort yooyu mu si def tamit nag, ndax séntu ne suñu borom dana ko ci fay. Fay gi moom incha Allah dina ñëw, dina doon seen bopp, ñëpp danañ ko dégg incha Allah.
Jërëjëf.
Yow, salaamaaleykum Moustapha, ñu ngi lay sant.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon bi ñu jógee kon si Baye Bada, ngeen dégg wax ju rafet ji mu wax, yal na si Yàlla doole gën jëm. Ñu teel ñu jël sunu baay Cheikh Maguette mi nga xam ne si moom tamit moom si ñi bokk si yor si liggéeyu jumaa ji ci la. Baye Cheikh, ñu delloo laaj yow liggéeyu jumaa ji, nan ngeen def ba mu toll fii? Waaw, moom lan lay laaj ak tamit lan nga si lancer message.
Aoudu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi lamin sayyidina walana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahabati zawi ridwan wa tamkin wa radiyallahu an cheikhina wa sidina ila rabbina cheikhina Cheikh Ahmadou Khadim alayhi ridwanullahi baaxil xadim. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, kilifa yi nga xam ñooy suñu kilifa yu góor yi ak yu jigéen ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jégglu, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan su borom bool ñu jéggal. Di jiital si nuyoo bi ak ziyaar bi ki nga xam ne jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy jëmmi Cheikhul Khadim tey ci kaw suuf, te Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Khadim alayhi ridwanullahi baaxil Khadim. Di teg sëñ Ababacar Mbaye Mansour ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Alhaaji Malick ak mbooleem xulafaa yi nga xam ñoo ne si biir réew mi ñëpp rek, kenn ku si ne ñu ngi lay ziyaare, di la jox maqaama bi nga xam ni ak dayo bi nga xam ni moom la la suñu boroom jox, di la tatawal ak di la teewal ci say taalibe ngir di la ziyaare bu baax a baax. Di ziyaare ñi nga xam ne kilifay diine adduna bi itam, ñi nga xam ñoom la Yàlla jiital si wàllu adduna, ñi wàllu li fas yéene liggéey réew mi. Ku si am yéene bu rafet, yàlla na Yàlla àggale ko, te itam ku si am beneen yéene itam, yàlla na Yàlla wëlbati ko si barka Alquraanu Karim. Di jiital si nuyoo bi itam, wala di jël nuyoo bi ak ziyaar bi ko teg si loxol suñu wayjur, di ki njaboote Jëleelu gépp, di bàyyi Mouhamadou Aminta Sylla mi nga xam ni Yàlla dogal moo njaboote ñëpp si dëkk bi. Bi ñu agsee sax moom la njëkk a ziyaare, moom la njëkk a nuyoo ba noppi door a ñëw si liggéey bi. Sëñ Moustapha, li nga wax si wàllu néegu Yàlla bu tedd bi nga xam ni moom la nekk nii tey, mooy ni jëmmi néeg bi Yàlla dafa dogal, bi nga xamee ni sancoon nañ dëkk bi, suñuy maamaat yi sancoon dëkk bi ñoo njëkkoon a sampu jàkka si muy néegu Yàlla si fii si penc mi. Bi ñu ko rëddee ba noppi, penc mi la njëkk a rëdd, door a rëdd kër yi mu wër ko. Néeg bi ñu fi njëkk a def itam mooy néegu Yàlla bi. Ñu ngi ko defoon jamono yooye nag, tappaatub seng lañ ko njëkkoon a def. Am na kàddu gu fi nekkoon ci li ma mag ñi wax, biñ ko daggee xar ko foofu, moom lañ xar def ko muy tappaatu jàkka ji. Bi mu nekk ab tappaat ba jamono dem bay soppiku, ci lañ ko def ciment, sa mooy ciment. Sa mag ñi boobu dañ daan def bu nawet jotee rek, fu mu weesoo, kenn ku ne kii indi paanu gerte, kii indi saaku gerte, kii indi bërigo, kii indi ñaari bërigo, kenn ku ne li ngay bay ni mu toll rek, ñu boole ko jaay ko, def ko ci néegu Yàlla bi. Biñ demee ba Yàlla dogal nag ñu dem ba xadd ko ci gannaaw ba nag, ñi topp si ñoom di suñuy wayjur, ci lañ ko wëlbati ko, mo àggale ko, moderne ko ba mu tolloog jamono. Ni jumaa jooju nag moom moo fi nekkoon, ñu ngi ko julli woon si jamonoy daanaka 1997, bu fekkee ni Yàlla dogal na te juumuma si wàllu takk bi. Biñ ko jullee nag, biñ demee ba jamono dox ba agsi si 2019, ci lañ xalaate ni jumaa jooju war nañ koo soppi nag, ñun ñi nga xam ni tolloo nano, tolloowaat nanoo ñoom, def la suñ maam ya defoon ak suñ baay ya, ñu fexe ba yeesal ko kem ni nga xamee ne kër goo seen way jur wa bu ñëwee dafay def néegu ñax, bu demee ba ma doom ja ñëw def fa néegu seng, bu demee ba jeneen doom ja ñëw def fa gëblin, bu demee ba keneen ka ñëw bu mënee mu def ko terrasse, bu demee ba ci jamono soppi ko tam ñu def koy taas. Biñ demee ba dëkk bi nag yaatu màgg ba nga xam ne léegi nag jëmmi néegu Yàlla war nañ koo yaatal ak mu méngoog jamono, ak tamit ñun tamit waar wa mag ña nekkoon fan tolloon Ne ku yokkul yow yaa wàññi, moo waral ñu def ko nii jumaa ji. Lii mooy liggéey jumaa ji, lii mooy yéene ju mag ji nga xam ni moom lañ defoon si dëkk Jëleelu Sylla. Mësta tuxu fenn nag. Penc mi Yàlla dogal na nag daana def ay penc, buñ jógee penc mee ñëw si beneen penc bi, jamono yi nga xam ni da daan lakk. Waaye nag biñ ko defee penc mi ak tey ba def fi jàkka ji, boobaak léegi soppi ko waatul ba léegi, dëkk bi tam mësta tuxu noonu. Loolu moo waral jëmmi lii mooy jëmmi yéene ngir ni néegu Yàlla bi nañ ko yaatal. Lii moo ñu ko andi ba agsi fii.
Waaw, waaye Cheikh Maguette, ngeen gis tey ñu ngi toll tey si jumaa ji. Jumaa ji tam lan nga si yokk tam yi nga xam yéen a nekk tam si dëkk bi? Lan ngay dolli ak lan ngay gën a wax waa dëkk ak képp koo xam si sant na Sylla rek, nga xam ne jumaa ji tey nii mu mel tamit nga xam ne des na?
Waaw, léegi lii ab sumb la boo xam ni ñu ngi si phase bu njëkk bi. Léegi deuxième phase bi ci lañ war a agsi nii, buñ sa tolloo ci lañ jëm nii. Phase bu njëkk bi sax wàllu ciment bi am na lu si des, mooy ñaari soorool yi ñu war a def si penku bi. Waaye li nga xam ne moom la ñuy gën a dolli di ñaax suñu bopp ak di ko dénk, di ko laabire ñi nga xam ne ñoom ñooy ku aju si dëkk bi rek, mooy biñ koy tàmbale dañoo waxoon góor ak jigéen, mag ak ndaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mooy kuy doomi dëkk bi rek ak képp koo xam ne aju nga si dëkk bi ak noo si ajoo, moo xam ci wàllu ndey la wala wàllu baay la, ak képp koo xam ni soppe la si dëkk bi, ak képp koo xam ni jullit la sax boo xam ni fas yéene na néegu Yàlla mu def si. Ba am na ñoo xam ni def nañ si lu rëy sa ñoom si wàllu boppam sax dëkkuñu si dëkk bi, te itam ajuwuñ sax si wàllu dëkk bi, si wàllu mbirum deret wala boog wàllu mbokko wala maam, seen maam dëkk bi, waaye teewul def nañ fi seen yéene ngir néegu Yàlla la. Néegu Yàlla moom, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Kon liñ leen di dollee mooy ñu xam ni jëmmi phase bu njëkk bi lañ tolloogun, mooy lépp lu war a doon ciment ak fer ak xeer, ci loolu lan tolloon ba jamono bi ñaari soorool yi si soowu bi dem na ba mi ngi si njobbaxtal bi. Ñaari soorool yi nga xam ñoo ne si penk bi, ñu xalaatoon ni dañuy nekk ba yeneen jamono ñu door koo yëkkati. Tey jii Yàlla dogaloon na yëkkati woon nañ ko ba mu agsi si raase, waaye jamono yi dañoo fas yéene yëkkati ñaari sooroor yooyu ak toilette, si toilette yi lan toll nii, waaye bu noppee dañ si teg ñaari sooroor yi ba nga xam ne lépp luy ciment ak lépp luy fer ak lépp luy xeer rek, bu boobaa danañ jóge ci wàllu woowu. Su boobaa nag ñu jublu si wàllu karo yeeg ak peinture bi ak yi si aju. Ni dikk na nag ba Yàlla defal nañu tawféex nag muy ngañaay loo xam ni mooy jëmmi gris yi ak porte yi ak fenêtre yi, gris fer yi ak gris yi nga xam ne mooy inox yi, yooyu liggéey nañ ko ba Yàlla dogal andi nañ ko ba noppi. Loolu moom Yàlla defal nañ si tawféex. Phase bu njëkk bi daal bii sax ci phase deuxième bi la waroon a bokk, muy gris yi ak porte yeeg yooyu, waaye Yàlla defal nañ tawféex ba sumb nañ ko ba liggéey ko ba wàccoog ki nga xam ne moom moo ko doon liggéey.
Waaw, jumaa ji fi mu toll, fan ngeen toll nii fi mu toll, lan moo des dëgg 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 si jumaa ji?
Li des si jumaa ji mooy li ma wax léegi rek, ñaari soorool yi si penku dañ ni woon dañ koy bàyyi buñ jullee jumaa ji ba noppi ba àggale ko ba jullee ko. Buñ demee ba su Yàlla defal jamono dox nag ba nga xam ni gën nañ koo jekk, ñu yëkkati ñu àggale ñaari soorool yi si penku, loolu lañ xalaatoon. Waaye biñ demee ba jamono yi ren ji ci lan réunion waat, waxtaanaat ak njabootu dëkk bi yëpp ak kilifa yi, ñu gis nag ni ñaari sooroor yi ñu fexe ba sumb ko àggale ko benn yoon, ba ki nga xam ni mooy ki koy liggéey gis nañ ko ba def na début bi ba wax ñu ko ba fi mu toll nii jënd nañ fer beeg xeer yeeg ak ciment bi nga xam ne moo ko war a liggéey. Su ko defee dañoo bëgg a àggale ñaari sooroor ba nga xam ne lépp luy ciment ak lépp loo xam ne fer la ak lépp luy xam ne xeer la ñu wàcc si wàllu woowu. Su boobaa loolu moom moo si des benn bi si des nag, bu noppee ñu ñëw si wàllu plafond yi, bu si noppee ñu ñëw si wàllu karo yi, bu noppee ñëw si wàllu peinture bi ak décoration yi nga xam ne moom moo war a aju si moom yëpp nag dafa àndaale nag jëmmi installation courant bi ak installation wàllu jëmmi ndox mi fi mu war a jaar si toilette yi yëpp moom la àndal.
Waaw, duus yi fi mu toll, jumaa ji mel ni fi mu toll, ñaata duus ngeen programme fi mu toll nii?
Waaw, dañoo xalaatoon incha Allahu daal toilette yi moom dana lu mu néew néew dana doon juróom-benn toilette yoo xam ne yii misaal ay toilette cabinet lay doon ak i sangukaay, waaye daal dañuy jàkkaarloo juróom-benn ba juróom-ñett daal lan yéene ni fas yéene nañ ko def fee ci wàll bi mu dend ak margo bi. Moom tamit day ànd ak margo bi nag ak waaw, incha Allah.
Waaw, lan ngay dolliwaat ne waa dëkk bi ak ñi si bitim réew ak tim képp koo xam ne sant nga Sylla, lan nga leen digal fi mu toll si wàllu jumaa ji pour jumaa ji ñu mën see gën a kii?
Liñ leen di dolli daal moo di jëmmi jumaa ji début bi ñu njëkkoon a def nga xam ci ko doon liggéey moom la def àggoon na si 220 millions si loo xam ne ab moom la liggéeyoon ci xam-xamam. Waaye teewul nag moom ci boppam am na yéene jum ci defaale ba am yum si soppaxndi ak yum si dolli, ndax sooroor yi si ñu jot a def rek fi mu toll nii 35 mètres la ñu wax ni moom la, waaye moom presque 25 mètres yi moom la jàppoon a def, 10 mètres yi presque yéene ak yéeneem la ko defee. Waaye loolu tamit day dolli ko waat ci wàllu débit bi muy benn. Ñaari sooroor yee ñu def si penku itam day dolli ko ci wàllu débit bi, loolu nañ ko bàyyi xel. Kon su boobaa lañ doon wax naan 220 millions yi Day dem ba romb ko, lu mu néew néew 20 millions mën na see teguwaat wala 30 millions. Kon daal nañ jàpp 250 lay doon. Sa fi ñu toll li si demagun jamono bii mooy 130 millions daal lañ jàppagun ak lu tegal loo xam ne moo si demagun. Kon ñun nañ jàpp nañ desaat na. Kon liggéey bi daal fi ñu toll li si des moo ëpp liñ weesoogun. Loolu daal nañ ko bàyyi xel, fu waay nekk na ko def, na si def xelam si ni moom ci wàllu boppam sas ban masoon a sas sax nga xam ne mooy sas bu mag ba muy 1 million jëm suuf ba léegi ñu ngi koy bàyyi xel ci ku ko man ak matériel. Képp koo xam ne mënoon ngaa dem ba jënd ni man maa sasoo misaal ay karo sax, yàlla na la ci Yàlla dimbali nga man ko sa ñi yëpp ko yéene. Ku ci yéene woon ni peinture bi maa koy defe noonu, dikk na ba ci bu weesoo nag ba àgg ba liggéey bépp àgg ba laaj caabi yi, foofa sax la gën a laaj ndax day laaj entretien. Kon liggéey bi daal des na. Fi mu toll fu waay nekk ñu ngi lay wax boo defoon benn na nga dox jàpp ne yow dese nga 90 yoo war a defaat ak juróom-ñeent incha allah bu dee 100 nga waroon.
Waaw, lan nga toon ci waa dëkk bi si Jëleelu TV pour tam dëkk bi gën see jàpp te xam ne seen télé la, seen kii la?
Waaw.
Lan nga soññ waa dëkk bi?
Waaw, Jëleelu TV, sëñ Moustapha, ñun ñi dañ see bokk si ñi nga xam ne ca fondation ba Yàlla taw fi xal na ma ñi nga xam ni muy ñoo ko àndoon ak yow, àndoon ko yéen ak sa groupe bi nga àndal, ñun ci lan bokk, ñi sa njëlbeen nga lan bokkoon ba si fi mu toll nii sax xalaat yi doon xalaat ngeen xalaat ko ba ñun ñëpp ñu déggoo si ba si tur wi muy sagal ko Jëleelu, tudde ko Jëleelu TV sax. Loolu bokkoon nañ si ñi si participé. Kon nag Jëleelu TV waa Jëleeloo ko moom, Jëleelu TV waa Sénégal ko moom, Jëleelu TV képp ku nekk ci diaspora bi te boo aju si Jëleelu mbaa nga nekk biti ci biti dëkk bi te nga bokk ci aju ci Jëleelu, lépp looy def Jëleelu TV ñi ngi lay ñaan nga taxaw ko si, jàppale ko si incha allah. Ndax dikk na ba nga xam ne fas yéene naa ànd ak jumaa ji sa tàmbali ba la àndoon ak moom ci jumaa ji njëkk ja ba agsi si jumaa ji ak mbooleem misaal xew-xew bu fi mas a xew muy wàllu tarixa bu mu mën di doon nag ak wàllu diine bu aju ci alquran ak lépp lu aju ci jaamu Yàlla mi ngi ko àndoon moom. Fi mu toll nag dafa bëgg a gunge jumaa ji ànd ak moom ba bis bu demoon ba àgg sax Yàlla nañ fa fekk ak jàmm sa tal ko sa ñun ñëpp bu kenn manqué. Te boobaa day ànd ak jumaa ji wëlbatiku nag lépp lu ñuy defati si jumaa ji sax moom mu ànd ko moom. Kon na si ñëpp jàpp xam ne seen télé la, seen misaal réseaux sociaux yi nga xam ne moom la ñuy wax moom ci wàllu boppam seen site la, seen télé la, seen site la. Lépp lu muy yëngu itam ñi ngi ñaan ak képp ku ci yëngu, képp ku yëngu ci dara nga fexe ba Jëleelu TV nga taxaw ci jàppale ko. Loo ci jàpp rek sa bopp nga jàppale. Ñu ngi lay jaajëfal di la sant. Yow nag ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla may la kattan, yal na su borom def la mbokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bi ñu jógee si Baye Cheikh Maguette, ñu ngi jëkk suñu mboolem mbokk boo xam si mooy Mbay si la te mu ñu lay laaj si wàllu xale yi ak tam gis nga jumaa ji fi mu toll, lan ngay soññ xale yi ak ñu nekk bitim réew ba jumaa ji sunu borom àggale ko si jàmm. Bisimilah sëñ Mbay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di leen ñaanal jàmm. Waaw sëñ Moustapha, ñu ngi leen nuyu bu baax nag di nga wax ni sa question bi mooy jumaa ji ak it xale yi ban taxawaay lañ si am ak ban taxawaay it lan si war a gën a am pour yokk Pastef bi. Waaw, mu mel ne taxawaay bi moom kenn wéranteetu ko, xale yi moom macha allah ñëpp jàmbaar lan, du ma ne sax xale yi, mag ñeeg ndaw ñi, góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp rek macha allah jumaa ji dañ koo def mu doon seen yitte. Mu mel ne ku fi ñëwit da nga xam ni jumaa ji nekkul jumaa joo xam si das koo def jumaay capp-cappal, déedéet, jumaa la joo xam ni ku fi ñëw xam ni méngoo na ak dëkk bi waaye méngoo na ak l'islam bi ni ko sunu borom bëggee. Yaakaar naa ku ñëw si dëkk bi da nga xam ni jumaa ji macha allah mi ngi si aw yoon, ndax diiru ban ko tàmbalee ba léegi ni taxawagul te incha allah rabbi day continuer rek. Waaw, du taxaw si kattanu sunu borom. Waaw, loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla. Dëkk bi moom def nañ ko mu seen yitte ba tax na 2 at yëpp ku na xam ni gàmmuwun. Waaw, tey fas yéene tunoo gàmmu te jumaa ji noppiwul. Waaw, loolu rek yitte la joo xam si dëkk bi am nañ ko si.
Waaw, tey nga gis tey nit ñi tey ñu dajaloo tey si jumaa ji di ko liggéey, ak tamit lan ngay dolli waa dëkk bi, ak tamit lan ngay dellu tamit xale yi ban am pas-pas bi per jumaa ji, xam jumaa ji toll nii moom gis nga ko. Daanaka moom liggéey bi moom mi ngi door ndax finition mooy lépp. Lan nga si lancé waa dëkk bi ak xale yi?
Waaw, xanaa rek di gën a takkaat bu baax laxasaay yi te xam ne jumaa ji moom macha allah jóg na, mel na nam war a mel, waaye nag ba tey des na liggéey moom ba léegi mi ngi fi. Kon mu mel ne ab soññe lay doon rek si taxawaay bi, kenn ku ci nekk rek sa jëf nga gën koo ful, gën a am taxawaay bu dëgër ba yëf yi sotti mel na war a am. Tey nag sëkk la woon boo xam ne si ni dina xeer yi Ndax ku ne xam na ni sànce moo mel noonu, fu mu nekk rek ñaare day xaw a bari ay garawaay, ay xeer rek, ay taq-taq yu fi xaw a ne. Loolu nag lañ doon jël tey. Macha Allah, dëkk bépp génn nañ. Wax dëgg Yàlla, sa yaram sax day xaw a daw, ndax day gis mag ñoo xam si ni tey mën nañ la jur wala mat na la maam, nga gis leen ñoom ñëpp ñu taxaw nekk si liggéey bi. Kon nga xam ne rek mag ñooñu ab soññe la si ñun ndaw ñi. Waaw, loolu defe naa ni ku xool si mag ñi rek defe naa ab soññe la si yow. Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax nag, macha Allah, yow tamit li nga def am na solo, ndax yow it wax dëgg Yàlla fu jumaa ji àgg rek àggale ko fa. Waaw, say image yëpp mi ngi jàll, ñi nekkul si réew mi, adduna yëpp, ñëpp soo xool ñëpp rek ñu ngi koy siifu di ko bàyyi xel, xam fu liggéey bi toll. Waaye liggéey bi daal ñu ngi wax ni moom des na. Waaw, ñi ngi si nag te duñ si noppee nekk ba incha Allah rabbi kañ la Yàlla dogal ñu ji mën a jébale caabi ji. Waaye ñi ngi si woo bépp julli rek, képp koo xam yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallahu, te sunu borom ñor la nga fas yéene liggéey sunu borom, ñu ngi lay woo si liggéey bi nga xam ni liggéey sunu borom la. Ñi ngi ñaan mag ñi nga xam si ni fekkoon nañ tàmbali bi te Yàlla dogal tey ñu jiitu ji, Yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, Yàlla na leen Yàlla xaare aljana yi gën a kawe sa aljana ya. Waaw, ñi nga xam si te Yàlla dogal na ñoo fi nekkit ñëpp, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, ñu dem ba fekk julli gi, dem ba julli si ay ati ati at ba suñuy doom ak suñuy sët ñëpp fekk julli bi incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Mbaye Sylla, kàddu yi rafet na. Waaw, lan mooy si kàddu gu mujj fi mu toll nii?
Waaw, sama kàddu gu mujj moom, sëñ Moustapha, weesuwul lu dul soññe rek. Waaw, weesuwul lu dul soññe rek, te xam ni moom lii moom sagub dëkk bi la, waaye sagub lislaam la. Waaw, ndax jumaa ji toll nii ku ko naal si ab dëkk, wax dëgg fa Yàlla, ab sag la si dëkk bi. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp rek, képp koo xam ne sab dërëm dem na si. Waaw, ndax kenn ku nekk la nga mën rek ngay def. Waaw, képp koo xam ne sab dërëm dem na fi rek, ñu ngi lay ñaan dërëm boobu Yàlla na ko Yàlla ful mu doon ay milliards. Yàlla na si Yàlla defal ak njëggaluk àdduna ak alaaxira. Yàlla na si Yàlla fay aw yiw, yiw bu baree baree bare bare ba suñu sët sëtaat man koo jariñoo. Kon loolu rek moo doon kàddu yi, ñu ngi jéggalu bu baax, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, bi ñu jógee si Mbaye Sylla, ñu ngi gis sunu benn baay bi nga xam ne si Baye Ndiaga Ba, yal na Yàlla guddal aw fanam. Te Baye Ndiaga Ba moom xam ngeen ko si jàkka ji, jumaa ji. Waaw, kon Baye Ndiaga, ñu ngi lay laaj tey ji bis bii tey nga xam tey ñoo kii dikk fi tey defar tey jumaa ji. Lan nga si wax tey yoo xam ne yow yaa nekk tam si jumaa ji, lan ngay wax ak lan ngay dolli ci mbokk jullit yi?
Asalaamaaleykum, gannaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di leen xamal ne daal wax dëgg Yàlla jumaa ji moom ñu ngi ci taxawaay bu baax a baax. Loolu ci waaye mën a dimbalee daal ba mu yegg ak jàmm daal lañu bëgg, ndax fi mu toll ñu ngi ci dindi bagage yi fi nekk ci biir pour ñu mën koo karole, mën koo tappi, mën koo def, mën cee def yëpp. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla mu yegg ak jàmm, ñun ñëpp ñu fekk ko bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen xam ne daal wax dëgg jumaa ji moom fa tabarakallah, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Wax dëgg am nañ ci yéene bu baax a baax a baax a baax. Nun nag noo nekk di nga am di première bilal bi. Nun nooy noddu maag raat Silla muy raat siini, noo bokk di noddu waxtu wu nekk. Waxtu wu nekk daañu ko noddu, di nga am juróomi waxtu yëpp daañu ko noddu, fi la ñuy jullee. Koor it fi la ñuy nekk ba bañ dog, nu wax waxtu yi jot na, ku ne dog. Loolu daal la ñu xam, loolu daal lañ ci xam bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di sant bu baax nag, di leen ñaan Yàlla di nga am affaire bi gën a yokku, gën a dolliku, ndax li ngeen joxoon lépp ñëw na. Kon ñu ngi leen ñaan Yàlla daal affaire bi gën a yokku ba nu taxaw di nga am di ko julli, ñun ñëpp nu fekke ko. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal nu àq, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tey bi ñu jógee si Baye Ndiaga Ba, ñu ngi jëm si Rat Sylla. Yow Rat Sylla, ñu dee la laaj, yow yaa jiite xale yi si Jëleerlu ak jumaa ji tam fi mu toll, te gis nga tey jii jumaa ji tey, lan ngay soññ xale yi ak tam lan ngay soññ tam ba ñëpp pasteefu si jumaa ji, ba jumaa ji suñu borom àggale ko si jàmm? Bisimilah.
Asalaamaaleykum Moustapha, ñu ngi lay ziar, di la jégalu, di la baal àq te di la baal àq. Damaa ragal ne affaire yi moom dañu jël lépp tënk ko ci ak cant rek, tënk ko ci ak cant, ndax yaakaar naa ni Jëleeru moom, Pastef bi moom foo ko takk weesu na ko. Wax dëgg fa Yàlla, Pastef bi moom macha Allah. Xanaa kay ñaan daal lañ leen ameel, ñaan lañ leen ameel, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen. Parce que boo xoolee fi mu toll nii, gis nga liggéey bi li muy bari bari, mënoo xàmmee ba xam kenn mënu takk ni jigéen ñee fi ëpp wala góor ñee fi ëpp, ñëpp teew nañ, mageek xale, xale lu mu ndaw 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 ma ngay jëlub xeer di dem di yóbbu. Kon nga xamante ni daal maanaam lii nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon doon ko liggéey, ñaan googu nga xamante ni instant yi nii gis nañ ni nangu na, Yàlla na Yàlla teel ñu ñaan googu ba suñu sëti sëtaat sëtaat fekk ko fi Ba man ba mu jëriñ daal mboolem ko xamante ni ñoom ñuy ñëwaat ëllëg rek, Yàlla na leen ñaan gi jëriñ comme ni mu xamante ni jëriñ la ko jeunesse bi fi nekk. Parce que jeunesse bi kat, wax dëgg fa Yàlla, am nañu ñaan, ñaan yi mag yi nangoo doon ñaan yëpp, gis nañ ni nangu na. Waaw, lu ñu def rek ñun ñëpp ñu ngi toog di ñaanalaat mag ñi, ñoom ñi fi nekk nii, Yàlla yàggal leen fi lool te may leen wér, barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Waaw, tey yow yaa jiite xale yi fi mu toll nii, te gis nga tey jumaa ji ni mu dal, nan ngay lancer tim ñi si kaw ak tim képp koo xam sant na Syll, ñu gën a defaat Pastef, def nañ Pastef sax, ñu gën a defaat Pastef ba suñ borom àggale jumaa ji.
Waaw, li ñu wax, xam nga moom foofu fi ma li ma waxoon laay waxaat rek, maanaam ñi ci kaw instant yi nii fi mu toll nii mësuñu cee jóg. Fu ñu mën di toll it seen xel a ngi ci, fu ñu mën di toll seen xel a ngi ci. Xanaa di leen ñaanal rek li ñu man ba def ko ci nii, Yàlla na leen Yàlla suturaal ba ñu mën lu ko ëpp. Fépp fu doomu Jëleerlu nekk, moo xam bitim réew la, moo xam Ndakaaru la, moo xam Louga la, ak moom te bokk ci Jëleeru rek, ak noo mën a sant te bokk ci Jëleeru rek, na nga xam ni ñun moom ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di xamal ne jumaa ji fi mu toll nii moom, macha Allah, fu waay toll daal te yëgagoo ko, ñu ngi la koy yëgal. Ku ko yëgit ñu ngi lay ci xamal, ñu ngi lay waxaat daal fi mu toll daal, maanaam Yàlla na Yàlla defal ñu sutura, defal ñu teraanga, ba ku nekk daal lii ci sa yéene Yàlla defal lu ci lu ëpp ci sa yéene. Ne jumaa ji moom li ñuy wér te wóor mooy ku ci nekk la nga yéene donc boo ko mënoon keneen du ca def dara, parce que ku ci nekk sa yéene am nga yéene defar jumaa ji. Kon li ñu sant rek mooy ku ci nekk lay sa yéene rek, Yàlla na Yàlla matal la ko ba li nga ci yéene Yàlla defal lu ci lu ëpp sa njort, barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi fii tey Touba Jëllu Syll, tey si liggéey bi nga xam si mooy liggéeyu jumaa ji. Tey ñu toog tey sunu baay mi nga xam ne si moom lañ jox ci wàllu dëkk bi, Baye Modou Syll, teg ko si loxoom, muy Baye Yot Syll. Ñu ngi lay laaj ba xam tey jii jumaa ji noo ko gisee, ak tamit la nga bëgg a wax xale yi nga xam si yéen mag ñi wi ngeen ba pare, ak tamit la ngeen dàggi gone yi tamit ban gën a gis nga jumaa ji ni mel ba gën a ñu jullee ko si jàmm bi ba bàyyeetu.
Xanaa di leen sant, di leen gërëm, ndax fii nu toll.
Waaw.
Fii nu toll ak fa jamono tolloon dafa ware, ndax fii ci sama fàttaliku jàkkay seng fi newoon, waaye booba bi ñu am jàkkay seng, dëkk yu bari sàkket lañ daan def, booba nun seng lañ defoon. Kon lawoon rek mooy gara. Dëkk bi dafa def dëkk boo xam ne bii ni dëkk jom la. Dëkk bi ci boppam mooy dëkk jom. Ma di leen gërëm, di leen sant ci jom jooju nga xam ne ji ni moom la ñu nàmp di ko dund, ndax lii nga leen gis dajaloo fi, kenn ku ci ne ëpp yéene morom. Noonu ñu ëpp yéene ci nii ñuy sonn ci liggéey bi, noonu la kenn ku ci am yéene ci lamb sa poos def ci jumaa. Ndax jumaa ji fii néegu ci sama fàttaliku seng fi newoon, booba dëkk yu bari sàkket la ñu def, waaye booba seng lañu defoon. Mais kii 1968 la ñu taxaw dindi jàkka jooja def fi jeneen juma. Juma jooju ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba ay 91, 92 ñu tabaxaat jeneen juma pour ëpp gën a seen xol gën a yéene rek def ci dëkk bi lu baax. Ñu demaat juma jooje, ñuy demaat di dem ba 2019. Bu ñu demee ba 2019 lañ xalaataat defar jumaa ji. Bi ñu xalaatee juma defar jumaa ji, kenn ku ne def ci loxo, ku ci ne moo ëpp yéene morom mi ci def ci. Kooku dëkk benn demee ñii fi ne nii nga leen gisee noonu lañ fittikoo yi, seen yéene benn la. Mag ñi fi newoon nag ñoo nampal dëkk bi ci jom. Jom ji leen jooju ñu leen nampal nag, jom jooju ñu leen nampal nag mooy jom jooju ñu leen nampal nag mooy li ñu taxaw tey.
Tey jii ku fi dikk xool leen, xam ni ñii lii ñu ne lu dëgg la ci ñoom. Ñoo bokk yéene, bokk lépp. Tey jii kenn ku ko ci mënoon def, dañ daan def gàmmu di ci def alal, ñu toog ba mu yàgg ñu ne gàmmu gii daal dëgg la, waaye néegu Yàlla bi ak mbooloo mi li ñuy fare di ko def ci gàmmu gi ak ni néegu Yàlla bi mel, nañ ko toj, ndax lii ñëw ci dëkk bi ak li dëkk bi fare ci gàmmu gi méritowul ak néegu Yàlla bi. Ñu ne kon nag bala ñoo dellu ci gàmmu, nañu rafetal néegu Yàlla bi ba mel ni ñu bëgg, mbaa ñu jege ni mu bëgg. Mooy waral lii. Léegi nag bi ñuy tabax di tabax di tabax ba agsi fii, xeer yi ci biir ak doj yeeg yëpp, ñu ne nañ ko génnee. Démb lañu ko wax ni na ñëpp ñëw. Gis nga ni dëkk bi fees. Dëkk bi nag moo ni demee. Dëkk bi kenn koo ci gis ku ne, bu dee lenn, waaw, bu dee lenn mu yor ko, bu ko moroom mu soxlaa mu bàyyi ko jox ko ko. Dëkk benn mel. Loolu moo waral mbooloo mi daje fi. Daje gi ñu daje nag, kenn ku ci ne moo ëpp morom ma yéene ci def ci. Noonu la ñu amee yéene ci làmb seen poos def ci. Fas nañu yéene daal jumaa ji bu yeggee, du ñu ni lii manqué ni ci. Loolu lañu am patron, Yàlla na ko Yàlla yeggal. Waaw, dañu bëgg daal lu ci war rek, balaa kenn soxlaati dara, ñu defar ba jumaa ji, néegu Yàlla bii mel ni mu mel. Ndax dëkk ci néeg boo xam ne bii ne am na nu mu mel, sa defar ko ba ne ba ni boy nga wacc néegu Yàlla bii, loola la ñuy bañ. Dañoo bëgg ni néeg yi mel, néegu Yàlla bi dàq. Loolu daal mooy li fi dajale mbooloo mi. Su amee leneen loo ci laaj.
Waaw, ma lay laaj tamit si, waaw, comme que Baye Modou Aminta Sylla ministère bi yow la jox wàllu dëkk bi. Lan ngay dolli tamit waa dëkk bi ak tamit lan lañuy dolli xale yi ba ñu ñëpp mën a gën a mat nekk ñu ngi si benn say sax, ñu gën a takkuwaat si benn say, ñu xàccandoo di dóorandoo bàyyeetu.
Waaw, loolu tout le temps ci la nu ne. Man nekkaluma fi sama bopp, maa ngi fi nekkal boroom dëkk bi. Lu ma wax ci turam laa ko waxe, lu ma wax ci baatam laa ko waxe, ndax lu ma wax lu ne moo ma yónni. Moom mi ma yónni nag, li mu am ci yéene ci dëkk bi mënuma ko génne ci sama lamiñ. Dama ci wax rek li ma ci mën a wax, waaye yéenam ci dëkk bi ak attanam ci dëkk bi, muy Modou Aminta Sylla mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, li mu yéene ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Te di ñaan itam Yàlla guddal fanam, wéral ko ba jumaa ji yegg mu julli ci ay ati ati at. Loolu maa ngi ñaan Yàlla defal ko ko, te am naa yaakaar ni yéene ji mu am ci dëkk bi, Yàlla dana ko defal loolu. Waaw, léegi nag toujours xale yi maa ngi leen di gërëm, di leen encourager, ndax li ma leen di encourager mooy waxtu woo jubloo ci loo xam ne lii ni luy defar la, bu dee ñaq, ñi war a ñaq daañu ñaq, góor ak jigéen ñoo ci yem. Bu dee dañuy def itam, kenn ku ne dana làmb poosam fa dooleem toll, amul góor amul jigéen, kenn ku ne na fa dooleem toll dana ko def. Am na ci nag ñoo xam ne bëgguñu ñu tudd seeni tur, gërëm nañu leen, sant nañ leen, ñëpp xam na ñi may wax. Ndax xale yi ñëpp a yor liggéey bi, waaye am na ñu ci gën a feeñ ci laaji alal ji koy def. Am na ñoo xam ne ñii ni bu laaj jotee ñu fàtte seen bopp, fàtte seen kër, jóg. Ku ñu bokk ci dëkk bi te ñu war laa laaj nga indi, te ku ñu dem laaj la it dafay mel ne sawar gi ñu sawar ci jox la, yow ma fa demoon bu ëllëgee doo rus a dellu. Waaw, loolu itam maa ngi ci sant xale yi, di ci sant itam waa dëkk bi. Waaw, loolu daal ci li may ëpp wax la. Waaw, di gërëm waa dëkk bi, di gërëm xale yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen encourager ci nii ñu def. Bu ñu àndandoo Jàpp ko, bu ñu ko bàyyi, ku ñu ko bàyyiwul de kenn du leen yab. Te du yaakaar naa ni Jëleerlu ku ko yab ba ku ko yab ko du am, xanaa jéem koo yab, waaye boo jéemee doo dem. Ku jéem a yab dëkk bi ne mos ba jéem mos jéem a yab dëkk bi, boo demee dem ba ci biir da nga xam ne bii dëkk benn la, oppaar la. Jëleer day oppaar ci Sénégal laa la wax de, oppaar la ci dëkk bu ci mel na moom ku la ko mën a wax itam amut. Ni ñu ànde ak ni ñu amante pas-pas, benn dëkk boo xam ne bii ne ànde na ko ci Sénégal gi man gisuma ko. Du it nag tagg dëkk bi, du waxit loo xam ne day dëgg, day dëgg. Ku fi dem fu ne foo mën a dem itam doo fi gis su mel ne Jëleer. Wasalaam.